Waaw Ndiolé, nuyu nañ la.
Fay naa leen.
Nii nga def?
Waaw.
Mais est-ce que xam nga ni sa single bi mu ngi def buzz?
Ah, dëkk bi toj na, xanaa gisoo tey Grand Théâtre ni li mu wàcce léegi.
Wàccee Wàccee nga ko.
Ah.
Noo gisee Sidi Diop bi tey Grand
Leen waaw, macha Allah, vraiment ñafe na ko de, jàmbaar la. Ci xale bu toll nii def lii, Yàlla na ko Yàlla lafal cat te Yàlla bàyyee ko public am, parce que Sidi ñëpp ko bëgg, kenn bañu ko. Xale bu baax la, yaru na. Man dama tukki woon, maa ngi nii door a ñëw, waaye damaa bàyyi lépp ñëw wusi ko ndax ngorom ak yaroom ak fi ma teg. Yaay damay bés ñëwal, damay bàyyi lépp ñëw wusi ko.
Si yow si lan nga nekk instant yi nga def sa benn clip bu nice yaa suñu mag, suñu frère muy Wally, affaire bi nice, ñëpp apprécier.
Waaw.
Est-ce que yow yaa ngi waajal say soirée?
Waaw, waa soirée bi nag bala ma koo def dama bëgg a bàyyi ba sama, parce que li ma def ak moom cassette la bu may liggéey, maa ngi ci nii studio pareegu ma, dama bëgg a bàyyi ba lépp génn rek ma dajale soirée ñu mu nekk benn.
Noo gisee xale ndaw yi instant yi, génération yi? Avant da ngeen daan woy ñuy jël xam-xam mag yi, mais xale yi léegi dafa mel ni amuñu inspiration pour woy.
Non, du loolu, jamono ju nekk la cay war a xew. Dafa am jamono joo xam ne ay tagg maam la ak jamono joo xam ne ay fent la lu ñu di déglu. Mais génération bii ñu nekk nii, xale yi boo fi nekkee naan bam di way sa maam duñ la faale, boo fi nekkee naan yem leen fii duñ la faale. Da ngay jël li ñu bëgg nga di ko way boole kook tem, maa nga bëgg a waxtaan ak ñoom, yedd leen, jël li ñu bëgg commencé ko mujje ci leneen. Boo bëggee wax ak ñoom la da nga leen di jaar ci li ñu bàyyi xel, naxanteeg ñoom, ndax xale yi dëgëruñu bopp te ñoom ñëpp a changé léegi te baax.
Nan nga gisee xeex bi, booy yi dañuy defante seen biir di sànnante track? Tey boo leen doon conseil, lan nga leen di wax?
Waa xam nga loolu fi lañ ko fekk te fi lañ koy bàyyi. Xeex yàgg na ci musique, waaye xale bu ci bëgg a dem di nga moytu xeex, ndax xeex amul classe. Xale bu ci bëgg a dem da ngay jël xeex teg ci sa ginnaaw, parce que oto bi ne ci kanam moom la ñuy corné, mais bi ne ci ginnaaw kenn du ko corné. Boo góorgóorloo yow, boo tëddee xalaatoo dara lu dul xalaat, mbaa xalaatoo dara lu dul xëy dem studio, dootal ay wax, wax dalay tardel. Yow bu ñu ñi di wax, yow liggéeyal.
Yow Wally, yaa Wally lan mooy seen dégg, yaa Wally lan mooy seen kóllëre?
Waaw, man xam nga man artiste yi xarit si ñëpp samay xarit lañ, man ñëpp samay xarit lañ. Lii dama ko def ak Wally, séentuma dinaa ko def ak ñeneen, ndax man ñëpp samay waay lañ, ñoom kenn bañu ma, ñoom ñëpp ma bëgg, ñoom ñëpp samay frère lañ. Ñii samay frère, ñii samay rak, ñii samay mag, ñii samay tonton, ñii samay papa, ñoom ñëpp samay xarit lañ. Aw ma fenn sens interdit. Dama leen di ñaanal ni nu ma bëggee ak fi nu ma teg, Yàlla na leen Yàlla yokk.
Nga nekk maman, nga am ay doom, nga nekk di gérer sa vie, nan ngay gérer sa vie en même temps ngay sëy di gérer sa di gérer sa.
Waaw. Waaw. Yow interview nga ma bëgg a def, invité ma ma ñëw, bàyyi li ngay def, xale bu bandi nga ma ni à suivre.